Wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun asim. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum salikum khayrun lakum in kuntum ta'malun. Ci la sëñ
Sëñ Tuubaa kenn la.
Ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare. Mu mel ni Cheikh Mouhamad Lamine Bara.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyai wal mursal sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xayra xalqillah. Jërëjëfati Serigne Touba Khadimu Rasul, jaraw lak Maam Cheikh Fall Babul Muridin. Jërëjëfati Cheikh Ismaila Diouf Nurullah, jaraw lak jarama Serigne Cheikh Ndigal Sène Rijalullah. Sëñ Moustapha, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mbokki àdduna, di leen ziar, di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Sène mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam naa pour ñu xaw a gaaw rek ma tontu sa question, mooy bisu tey bi day li ko waral mooy Cheikh Ismaila Diouf Nurullah, mbébétam ci diine waaye def-defam ci diine moo sampu ba àdduna bépp xam ne sampu na. Feeñ nag ci côté yu bëri, waaye nag gën a feeñ ci Siin, ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax gayndeg Njàmbur Siin, di Serigne Cheikh Ndigal Sène. Tey nag di 15 ci weeru koor, di bisu alxemes ci atum 2023, mu di 2023, sëñ Cheikh Ndigal Sène bàyyee ko ca Njàmbur Siin di yóbbu Cheikh Ismaila Diouf Nurullah ndogu ca Daaru Salaam Kër Ma Diop séeréer. Fii lañ taxaw nag ci diggu àll bi, nga xamante ne cortège bi gis ngeen ko léegi ni mu doon jàll te rafet lool. Wax dëgg Yàlla, te ka nga xamante ne ba mu ko doon def, fam ko njëkkee ci ay ganaar la, dem ba ci ay seketu béy, dem ba ci ay kuyi xar, dem ba ci ay nag, dem ba tey ay téeméeri téeméeri million la koy jox ba diiru weeru koor gi yëpp wey. Loolu, sëñ Moustapha, defe naa ne ndam gënu koo rëy ci l'islam, waaye yokkute it gënu koo rëy ci l'islam. Kooka nag Cheikh Ismaila Diouf Nurullah mi nga xamante ne moo fekkoon sëñ Cheikh Ndigal ca Njàmbur Siin, booba dara du dara, sareetu fas amagul ci Zahir, sareetu mbaam amagul ci Zahir, étage tabaxuwul, oto amul, dara amul. Mu ne sëñ Cheikh, def naa la ngay Cheikh Ismaila Diouf Nurullah bis ni ki tey, taal naa la lamp, nga doon lamp ci xeetu séeréer, te dootoo fay ba ilaa yawmi din abadan. Te bisa ngi ñëw, adduna bépp danañ xam ne séeréer yee aye. Waaye defe naa ne loolu Cheikh Ismaila Diouf Nurullah defoon, def ko atum.